Waa Ziguinchor si boppam nee nañ que dina ñëw ba Dakar dellu si waat. Ndax dañuy ñëw fekk borom tool bi jënd ci moom, mu jaay leen tool bi yëpp. Donc buñ ko witee, benn du fa des, dina dem ba dellu si waat. Donc xoolal genre yu mel noonu, ku ko jëmmalul daal sa biir kër, nga nar di ko jënd, noonu la fay demee. Noix de cajou beeg yooyu noonu yëpp bëri na li ci daal di am. Suñu internautes yi nga xamante ne man yéenay samay préféré, ah ñi ñuy seetaan nag ci biir kër yi, kontaan naa ci yéen, waaye man internautes yi ñooy samay ay préféré. Ñoom ñëpp ñu ngi participer ci li nga xamante ne moom mooy avenue at rue yi ñu doon wax léegi nii. Buñ ci dellusiwee un peu rek, ndax ñii ñi ngi naan que war nañ ko tuddee Golbert Diagne. Sayer Diop loolu la wax, nee na fële ca Ndar war nañu mën a tuddee benn rue El Hadj Golbert Diagne. Waaye tamit kii di Youssouf Demba Dramé, moom nee na les Sénégalais, beaucoup de Sénégalais ne connaissent pas Abdelkader Kane et Thierno Souleymane Baal.
Oui, c'est le grand Thierno Souleymane Baal mooy, c'est un grand révolutionnaire en termes de état. Maanaam chef d'état nga xam ne jiit yore réew di ko yoree ci ay anam yu rafet ak yooyu. C'est vraiment quelqu'un bu ñu ràññee.
Ah oui.
Ci au niveau du Fouta. Ouais, tout à fait.
Ah, moo tax it daal dina ko tudd rek.
C'est un grand chef d'État.
Ah, macha Allah. En tout cas, merci beaucoup Youssouf Demba Dramé. Khalifa Ababacar Mané, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, waaye tamit Khadim Dim, yéen ñëpp bu ñu limee jum rek dañ koy wéyal saa su nekk. Moustapha Meng, ñu ngi lay nuyu. Alassane Wade tamit ñu ngi lay nuyu ak yéen ak ñag ba ci kanamee dinañ ci def kii mooy Thierno Souleymane Ba. Ah, moom la.
Exactement, voilà.
Ok. Ndeysaan.
Non, mais un visage, une figure emblématique quoi. C'est jërëjëf quoi.
Macha Allah, jërëjëf, merci beaucoup Mame Sidi. Man lii laa xam ci yow, xarañte yow daal tey gàcce ngalaama, yaa ma gënal à droite de toi. Yàlla na sa jàmm yàgg ba.
Ma foog ne xamoo woon ko. Bon, baax na.
Non, xam ma ko woon ba tey, dama xam ne droite la positionné. Et pour terminer rek, dañuy tëj suñu éphéméride ci année, waaye tamit xamal leen ne que lii di suñu plat ceebu jën, di suñu plat national, inscrire nañ ko ci patrimoine de l'UNESCO. Ceebu jën gi nga xamante ne moom la ñu moom te sama doom ndey mën ko lool. Xam naa nga koy defal monsieur Cissé ceebu jën mu baax mi. Limal ma ndabu ceebu jën buñ ko rëndee ba pare. Xam nga léegi nit ñi mënuñu rënd ceeb.
Waaw.
Dañuy bàyyi ñoom naajo nga xamante ne bala sant.
Ñu tasaaroo.
Bàyyi légumes yu bëri. Yow ceebu jën, yow buñ ko rëndee, yow bu jaar yoon, yan légumes a cay am?
Faama, ku lay simbi. Faama, buñ fi tegee suñu palaat ceebu jën, ban la ci, bu xonk wala bu weex?
Man bu xonk, man bu weex a ma gënal, mais waxal bu xonk, mais bu xonk bi lañ dugal.
Waaw, bu xonk bi daf ciy baax nag bu ñu séenee tomate bi.
Xool bu président léegi, waxal ma président looy seen nii ci yosam yi.
Dafa mel ne non, président bëggëj bi la dendal. Gis nga bëggëj baa ngi noonu. Waaye ñi ngi seen ñoom ñàmbeek ñoom chupame. Ah, ak tëll bi mu ngi noonu, ak kaani bi ñu sànni ci kawam.
Jaxatu bi maa ngi koy Te dafa mel ni dafa am sauce bu xonk bi noonu.
carotte beeg jaxatu bi.
Nu mu tudd ci ceebu jën bu weex? Jaga bi.
Jaga day ànd ak bulet, Fama.
Bu leen tax de gaay xiif léegi de.
Moo tax tuddul noonu. Xam nga jaga bi bu rouge bi la ñuy defal jaga bulet bi, sànniwaale ci ay crevette. Waaye bii am na nu mu tudd. Penda May mooy bu xonk bi, bu weex bi soosam soos lan la tudd? Homme femme lañ koy wax. Dama ci bañoon a yegg rek. Waaye mooy soos ñetetu bi boobu noonu.
Ah, sauce netetu bi ngay wax.
Doxal leen.
Doxal leen. Noonu ceebu jën am na solo, Fama. Moo tax nag gépp koo xamante ne ñëw nga Sénégal rek, plat national bi ngay laajte. Ba tax na boo demee feneen da nga koy daal di namm. Ñi nga xamante ne ñu ngi ci dëkk bi mënuñu koo bàyyi benn yoon. Chaque midi bu ñu tegul ceebu jën, wala chaque 2 ou 3 jours bu ñu tegul ceebu jën, mu nekk bu xonk wala bu weex, duñu kontaan. Moo tax il faut que ñu xam ne ceebu jën ci ñun la bokk, ñu koy gën a neexal te gën a moytu yi nga xamante ne aussi moom moo ko yàq, parce que ceebu jën bu njëkk ba, goût bi mu amoon ak goût bi mu am léegi peut-être am na différence. Mag ñi niñ daan toggee ceebu jën ak léegi ni ñu koy toggee am na différence, ndax léegi ñun jigéen ñi ci bouillon yi la ñuy làqatu, Faama. Nañu bàyyi bouillon yi nag te ñëwaat ci géej yeeg yéet yeeg ñoomin seen yooyu nga xam ne dafa naturel, yi nga xam ne moom mooy jox goût original bi.
Te am na solo, te léegi sax faral nañ di ko def, delloosiwaat yooyu géej yi yeeg boole ko ci yëf yi mu daal di neex. Waaye ku nekk ak na ngay toggee ceebu jën daal, man nekk na daal ci li mu bëgg. Surtout diigal bi noonu, bul kii dara, tëmbalal jën yi en binta, defal genre yu mel noonu, na ci légumes yëpp daal di daje.
Ñu sant kan ak ñu sant Diallo. Ñu ngi
Surtout Diallo, man Diallo yi lay ragal.
Mais Fama, comme ni nga ko waxee rek, am na solo. Je pense que yokkute la. En plus jigéenu Sénégal yëpp nag waroon nañ leen féliciter ci lii, parce que nag léegi togg ceebu jën yombatul. Bu boo xëyee ñu jox la dépense bi rek, da ngay bëgg a jooy. Dépense bi dafay yem ci jënd jën bi. Déjà ça c'est un problème, loolu war nañ ci wax. Président gis naa ko muy féliciter, mais loolu itam war na ci àddu, wax dëgg neex Yàlla, wax.
Ci leneen itam loo xamante ne mën nañ ko magnifier rek mooy je pense que Kankourang moom jotoon nañ ko inscrire ak li nga xamante ne mooy benn cérémonie séeréer bu tudd Ngoy, je pense. Donc bi mooy troisième yëf bi nga xamante ne ni tey jii bokk na ci patrimoine immatériel de l'UNESCO. Ñeneen ñi congolais, gis naa ni Fama dugal nañ fa rumba. Donc am na solo ginnaaw bi nga xamante ne ñoom pizza ak yooyu yëpp dugal nañ ko. Donc suñ ceebu jën dugal nañ ko encore une fois, dina mën a vendre li nga xamante ne mooy destination Sénégal.
Donc voilà, mi ngi noonu, comme dugal nañ ko ci rek muy suñu plat national. Képp ku jógee beneen dëkk à l'étranger rek, boo ñëwee foo jaar rek daal di koy ñam. Boo ko ñamul sax, sénégalais ca boppam bu xamee ne yaa ngi soog a ñëw, da leen ne: "Tu as goûté à notre ceebu jën?" Donc carrément, c'est une question boobu te ne qui vient spontanément tellement que moom la ñu am di ko daal di tiitaroo. Donc c'est un plaisir mu daal di ciy dugg. Éphéméride yi nag dañ koy tëj. Yéen ñi ci internet, yéen internautes yi, yéen ngi ni partagé, nee nañ pourquoi pas rue Kocc Barma, pourquoi pas Xaar Mbay Madiaga. Bëri na, bëri na lool. Juste pour dire que yéene ak ñi ñu am ci biir Sénégal mérito nañ ko, te it def nañu lu bëri bëri, ñu reconnaître lañ ko nag. Ñi fi ne, yàlla na Yàlla guddal seen fan. Ñi fi jóge, yàlla na suuf sedd seen kaw, te lépp lu ñu def rek pour seen dëkk, yàlla na leen ko fa Yàlla fayee rek ci ngëneel. Loolu daal tey leen andiloon ci suñu éphéméride de ce 16 décembre. Dañuy daal di nag yebbi li nga xamante ne moom mooy suñu ay chronique, ubbi leen rek daal di door suba teel. On débute avec Rokhaya Dieng, ku ñëw ak ñun tey ci li nga xamante ne lu am solo mu di ndekki. C'est tout de suite après ça.
Purchase a lease today at www.mindkeys.com.
Waaw, man daal am naa lu ma metti nag, mais bu ma ko jàllo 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 yi jàppee. Sama ay kal ngeen, waaye des fois ma xaw a salit rek mun cee ñàkk. Rokhaya Dieng, madame Cissé, borom astuce et bien-être, boo dikkee yëpp daal di leer, daal di baax. Nga ne yaay borom chronique bu.
Maa la wax lii.
Bu lan sànq la wax maam Sidi? Borom rubrique bu màgg bi.
Waaw, borom élément yu mag yi.
Yu mag yi.
Borom élément yu mag yi. Parfois nag réseau bi day xaw a càng, élément yi xaw a am tuuti problème. Borom image yu mag yaa ngi noonu, waaw.
Mi ngi noonu. Tey loo ñu andil?
Tey nag Fama, xam nga bu ñu yeewoo ba sangu ba pare, balaa ñuy génn wala bu fekkente ne génn nañ, lu ñuy njëkk a def moom mooy ndékki, ndaxte ndékki dafa bokk ci li nga xamante ne moom mooy neexal sa journée. Dafa bokk ci repas yi nga xamante ne dafa am solo lool, rawatina nag muy premier repas bi nga xam ne moom la ñuy jël bu ñu yeewoo rek. Daf ciy baax ñuy xool li nga xamante ne daf ñuy yee, li nga xamante ne daf ñuy sawarloo, li nga xamante ne daf ñuy tenir ba déjeuner di ñëw, añ, maanaam heure añ bu jotee ñu mun a añ tranquillement. Nee nañ ndékki aussi dafa baax ndax dafay ibbi biir. Bu fekkente ne amoo appétit, am na ñoo xamante ne dañoo xaw a calki, ñooñu du ñu am appétit, du ñuy lekk lu bëri, dañuy faral di bëgg ndékki, ndax ndékki boo ci sawarul doo am appétit. Mooy ñi nga xam ne dañoo sew, dañoo xiiboon, waaw, dañoo oyof daal. Ñooñu il faut ñu xaw a am lu ñu dëgër laayoo tuuti, rawatina nag balaa ñuy dem seen liggéeyukaay. Bu ñu yeewoo, journée bi dafa war a neex Binta, ba tax na ndékki dafa am solo. Mais nag ndékki ak ni ñu war a ndékkee, ñun nag seetlu nañ ñun dañuy toppaate rek. Ñun lu nit def rek moom la ñuy def. Comme ñëpp nee nañ mburu lañ war a ndékkee rek, bu ñu xëyee rek ñun mburu la ñuy ndékkee, ba tax na bu ñu ko gisul dañuy am problème. Donc pain bu nekk li nga xamante ne dafay faral di rare parfois, wala ñu xëy gis grève, du ñu xam lan lañ war a ndékkee. Moo tax tey ñu ñëw ci quelques astuces pour wax nit ñi rek ne bu ñu amul mburu, am nañ leneen loo xam ne mën nañ ko lekk. Encore une fois nag, am nañ ci ñu bëri, genre séeréer yeeg ñooñu, ma tooñ leen, bu ñu amulee mburu pour ñoom lekkuñu dara. Voilà, ba ci waa régie, ñoom bu matin bi bu ñu amul mburu bi ñuy diw ci biir noonu, maanaam sauce, pour ñoom amuñu ndekki. Donc ñoom maam si deg Bakary, foog parfois ñu leen di indil petit déjeuner yi nag. Dañu commencé ci yi ndax gis nañ ne que ne am na ñu ci bëri ñoo xamante ne peut-être seen poche attan na ko, mën nañu jënd ay croissant ndekkee ko. Am na ci ñoo xamante ne mën nañu jënd li nga xamante ne moom mooy ay beignets wala ay yenn salé yi pour mën ko ndekkee. Am ñoo xamante ne mën nañ defar sur le plat, defar seen nen, def tuuti fromage, mën nañ ko ndekkee, boole ko ak seen café wala ñu boole ko ak seen dute wala ñu boole ko ak seen meew. Donc ñooñu moom mën nañu ndekkee li. Am na ñoo xamante ne bu ñu jëlee rek ba pain de mie, daal di ciy def confiture, jël seen dute, ñoom pour ñoom ndekkee nañ, suur nañ. Mais am na ñoo xamante ne faama bët la ñuy ndekkee. Pour ñoom tant que diisul, tant que bëriwul seen bët rek, mënuñoo lekk. Ba tax na dañuy xeeb yii nii, buñ ko gisee nee nañ lii mënu leen tenir, alors que dafa am alimentation boo xamante ne dafa équilibré moom moo te mën na oyof ba pare mu équilibré. Donc mën na nekk loo xamante ne da nga koy lekk nga foog ne dafa oyof, mais boo ko lekkee doo gaaw a xiif, ndax vitamines yi nga xamante ne moom moo nekk ci biir moom mooy bëri. Ba tax na mën nga am benn pain bu ndaw wala benn pain de mie rek, nga diw ci beurre wala nga diw ci fromage wala nga def ci sa saucisson wala nga def ci sa confiture. Confiture yi nag bu la neex am na, boo demee da ngay xool fruit bi nga xamante ne moom nga gën a bëgg, nga daal di koy jënd. Mais nag.
Am na ci ñoo xamante ne pour ñu ndékki, bu ñu tegulee sauce wala ginaar, pour ñoom duñu ndékki. Donc ñooñu tamit nañ leen fàttali ne que ndékki dafa war a oyof pour que añ bi bu ñëwee mu mën a am place. Mais boo jëlee sa biir feesal ko, heure añ bi nga bëgg ko tegle tamit, biir yu rëy rek laa fi gis. Ndax parfois da ngay romb ci mbedd bi, am na ci ñu sama yenn nijaay yoo xam da nga leen di xool rek gis seen biir yi jiital leen, nga foog ne cimetière de poulet la, fekk ne dañ cee def mburu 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 ba mënatuñoo nooyi. Nañ koy wàññi. Pour ñi nga xam ne aussi sawar nañ, jigéen ñi bu ñu xëyee nañuy defar crêpe, parce que crêpe bi farine rek ngay def, def nen, def beurre, def meew, daal di mélanger mélange bu oyof, nga daal di koy def ci sa poêle mu tàng, nga def ci li nga bëgg a def ci biir, que ça soit mu nekk salé yi. Gis nga bii ñu ngi gis tomate lañ ci def, def nañ ci li nga xamante ne mooy avocat. Donc dafa nekk yi nga xamante ne dafa neex, dafa léger pour ñi nga xamante ne mën nañ ko. Mais ñi nga xamante ne mënuñu ko nag, wala pour delluwaat tuuti si suñu maam yi li ñu doon ndekkee, ndaxte daf ciy baax ñu fàttaliku ñoom fonde, fàttaliku ñoom fonde mboq, daf ciy baax fàttaliku même cere ak meew le matin boo ko amee mën na baax, nga def ci tuuti sucre, dafay daal di neex, da lay tenir moom itamit toute la journée. Nañu wàññi sucre bi rek. Bu ñu ko wàññee, am na ñoo xam dañ naan ah bëgguma sucre bu bëri ci suba teel bi. Daf ciy baax nag Fama ñuy defar tuuti laax parfois, ak surtout léegi bu fekkente da nga dem ci hypermarché yi, fekkee mère bi nga xamante ne dend nga ak moom te amul yii ni produit yi nga xamante ne mën na la ko jaay, wala mu nekk ay céréales, mën nga dem ci hypermarché bi nga xamante ne jege na la, nga jënd fa sa sachet. Fekkee da nga am amoo jot pour defar ko, amoo jotu araw wala mënoo araw, mën nga ko jënd, nga daal di boole ci ay gobelet yi nga xam ne ci nga ko mën a def. Xale yi bu ñuy dem école mën nañ ko mën a yóbbaale. Ñu wàññi mburu bi encore une fois, parce que mburu bi bu bëree da lay indil ay problème de santé. Il faut que ñu boole ci lii Fama, fàttaliku fonde bi. Bu ñu la fekkee tey nga taxaw ci biti, Binta di jënd fonde, nit ñi dinañ la xoolaat, nañ ne ah Binta tey fonde la ndekkee. Nañu bàyyi esprit boobu ñu am. Donc lii dafa bokk ci ñun. Am na ci ñoo xamante ne am nañu ko sax, mais dañuy préférer dem mayga wala ñuy préférer dem ci mère bi nga xamante ne mooy jaay fonde wala mooy jaay laax, toog di fa ndekkee, du ñu am problème. Pain bi aussi, pour fàttali que ne c'est pas diabolique pour defar ko, lu simple la, levure kese la, nga def ci tuuti huile d'olive, def ci ndox, mélanger ko, mélange bu gaaw ak tuuti sel. Mu ngi nii, bu rapide nga koy defaree, sonnul, mais doo ci sonn, doo ci xiixat, doo ci daw ba sonn, ndaxte vite fait nga koy defar ci moins de 30 minutes. Boo paree nga def ko ci li nga xamante ne moom mooy plaque yi nii, teg ci sa benn. Boo demee rek lépp dañ la koy jaay ci hypermarché bi, nga daal di koy teg papier bi nga xamante ne moom ngay def farine bi. Soo paree daal di koy étaler tuuti, def ko ci li nga xamante ne moom mooy cuisinière bi. Voilà, mu ngi noonu, nga découper ko tuuti wala nga jël paaka rek xaw koo kii tuuti, comme ça mu bañ a funki yenn funki. Plaque bi nga xamante ne moo nekk ci cuisinière bi, nga def ci tuuti ndox. Boo paree daal di koy dugal. Ndox bi moom mooy tax mu am effet croustillant boobu nga xamante ne moom la ñuy am. Boo ko dugalee 330 degrés, nga bàyyi ko 30 minutes, gis nga mburu mu xoyom xoyom bi ngay am mooy dàq sax bi nga xamante ne moom lañ lay faral di jaay. C'est pas diabolique, vite fait bien fait nga defar sa mburu. Bu fekkee dafa manqué, mënul ta ñàkk. Mais ñun nañu am esprit bi nga xamante dañuy xaw a dépendre ba mu ëpp, dañuy xaw a adapté wu ci situation boo xamante ne moom la ñuy nekk. Bu ñu xëyee amuñu mburu, nañu fàttaliku li nga xam ne mën nañ ko lekk, beignet yi nga xam ne ñu ngi koy jaay, mën nañ koo lekk te daf ñuy tenir toute la journée. Bu ñu amulee mburu, nañu foog duñu, nañu foog ne nañu xam ne mburu taxul suñu journée naqari, mburu taxul suñu reer naqari, mburu taxul suñu sauce naqari. Soit ñu defaral ko suñu bopp wala ñu xel xool yeneen astuce yi nga xam ne mën nañ ko am pour que ñu mën a lekk li nga xamante ne lekk bu équilibré la, lekk bu neex lay doon te ñoo koy defaral suñu bopp. Lekk bu wóor, set te sell, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax askan wi, surtout nag fonde yeeg laax yi, foog mu dellu si waat, ñu bàyyi esprit xeebaate bi nga xamante ne moom la ñu am. Ku ñu gis muy lekk fonde wala muy lekk laax, ñu foog ne pochette am amul 2000 wala 1000 francs bu mu jëndee mburu ak beurre wala bu mu jëndee mburu ak fromage. Parfois di nga am xaalis mais da nga am envie lekk yi. Man lu ma neex laay lekk, Binta, ñun moom bi Fama, ñun lu ñu neex la ñuy lekk. Parfois sax ñu taxaw ci buntu bi xool lu ñu fa laaj, ndax amuñu problème boobu. Donc nit ñi nañ koy gisee noonu te bañ di xeeb nit ñi. Bu ñu demee kër jàmbur vacances wala leneen, am na ci ñoo xam ne seen doom yi fonde lañ leen defar fajar, mais bu gan amee dañuy ruus sax defar yu ni mel, parce que dañ naan gan gi bu demee dinaa ne man fonde laa ndekkee, alors que loolu dara nekku ci. Dafa nekk loo xamante ne rek ay envie ngay am, soit nga lekk ko petit déjeuner wala nga lekk ko guddi gi, cere ak meew, céréales yi, na lépp dellu si waat pour que ñu gën a mën a varier suñu alimentation.
Rokhaya Dieng, andi nga tey lu am solo mu di petit déjeuner. Moom sax li ñuy faral di wax ne que moom mooy repas bu gën a complet, surtout c'est le matin, da ngay yeewu di soxla yenn yu bëree bëri. Donc mu nekk tey lu am solo. Fi nga daanalee mooy pain bi nga andi, ni ñu koy defaree. Léegi xale jigéen ñi, damay ne gàcce ngaalaama, du ñëpp mais ñi ci bëri léegi dañu am amour ci biir waañ.
Gisoon nañ fi période boo xamante ne foog naa période confinement bi, snap yi loolu rek lañ doon gis, toggantu yi. Ñu bëri léegi commencé nañ di defaral seen mburu bopp. Mu nekk loo xamante ne am na solo torop ndax nga mënal ko sa bopp, waaye itam delloo si waat nañu cosaan ci yu bëri, muy fonde bi ngay wax. Man nag mburu bu tàng bu paree bëgg naa ci ton. Neex na ma ci. Waaye fonde bu tàng nag nga xam te ne ànd ak citron bi ci côté bi ak yeneen ak yeneen, kooku nag sama jëkkër ji laa koy may, mu di Khalifa Ababacar Mané. Yow daal laa koy taajal chaque suba teel na sa xol sedd. Mais Binta, yow est-ce que mën nga araw pour yooyu noonu ay xeetu le matin? Ndax man am na ñuy naan ci suuf ñun ñii nii toog, Binta daal niroon nag ku mën araw. Man xaw ma nag Mame Sidi, loolu yow foo ko teg?
Waaw, pël laa nag, njonde laay ndekkee.
Mais non, waaw, dëgg la, nekk pël ak nii, mais est-ce que mën nga?
Mën naa.
Binta mën naa bi niroon nag lu xaw a kii de.
Laajal Kia.
Ah, kon Kia mos na ci lekk.
Mën naa.
Waaw.
Waxee mos na lekk.
Waa, ñam naa, ñam naa arawam.
Su ndeysaan, ñun nag dañu baax, dañuy suturalante.
Dañu bëri Sutura.
Ndax gis naa sa bouche bée bi nga njëkk a def bu Binta ne mën naa. Man par contre Bint Rokhaya, yónnee woon naa la benn vidéo, yow Khadika di araw.
Je me rappelle. Waaw, mais yónnee vidéo ba tey bokk
Mais ma waaw, gis nga, xoolal ak may jeeg. Gis nga, xoolal liif ni ma toogee nii.
Mais
na ma ko uufee sax noonu, du nii sax la ñuy arawee. Non, du nii lañ koy uufee, waaye dama ko teg Du tout, du tout.
nga ñëw këf leket bi.
Mais Rokhaya léegi, mais voilà, Mame Sidi defal loolu, andi leket. Mais Rokhaya, blague à part, yow yónnee naa la, yow Khadika, may araw lu am jom. Gis nga ko?
Waaw, araw nga araw bu rafet nag.
Non, bu rafet, mais man
Mais dama xamul ndax dëgër na wala dëgëru, parce que Débutante nga, day xaw a
waaw, xawoon na dijj torop. dafa xawoon dijj daal.
Waaw.
Da doon dajji ay ngaam, mais léegi ka xaw naa gën a mën.
Madame Cissé sax mën na araw moom, araw yu toog lay def. Fama, juste pour revenir ci sujet bi rek, mooy la répétition elle est pédagogique, gouverner c'est prévoir. Yaakaar naa ni ñaari phrase yooyu mooy le refrain de la chanson jamono ji au Sénégal. Ku wax loolu ngay wax. Tey ji indi woon nañ fi benn élément boo xamante ne waxoon nañ pat dina manqué, ndax dafa am récolte au Canada yoo xamante ne orage yi fa passé moo ko yàq. Donc de facto bu ñu waxee loolu rek, waroon nañu xalaat blé bi, war a xam ni dina am yokkute. Léegi nag la question qui se pose mooy xëy na yokku na, ministre bi génn na ne buñ ci tegul yooyu 5 dërëm, dina am ay entreprise yu bëri yoo xamante ne xëy na dinañ nërmeelu te père de famille dinañ ñàkk seen liggéey. Donc est-ce que bu situation bi delluwaatee na meloon, 5 dërëm yi dinañ ko si dindi? Loolu itam jar na laaj. Beneen fee bi, xanaa loolu day dugg ci astuce rek, xale yi jigéen ñi buñ tayal nañuy jóg di defaral suñu borom kër yi ndékki. Fama, si la faut sax ñu yóbbaale ko fépp bu ñu seen bërëbu liggéeyukaay, parce que des fois nga fekk benn secrétaire au bureau wala lenn muy defaral sa borom kër ndékki. Souvent cofeel yu bëri nag fa lay duggee, Fama.
Mu ngi yàq xelu gaa yi.
Waaw, ku wàcc sa ànd de moom.
Mu ngi noonu.
Ah, bato dem bato costé. Waaye daal ku puus ñu loolu. Binta, wax nga lu am solo, kon nañuy faral.
Mais leen moom aspect Fama mun naa la ko wax, mooy président Abdoulaye Wade ku bëgg fondé la.
Ah oui?
Waaw, il adore le fondé moom.
Est-ce que du moo ko tenir ba tey? Parce que
En tout cas moom jar naa bëgg fondé moom. Man de fondé laa gën a préféré, bon, ak ñebe.
Ak ñebe.
Ouais, du ñebe, j'aime bien ça.
Waaw, le nambe.
Voilà, plat de ñebe. Plat de ñebe, waaw.
Soo ko toggee.
Waaw.
Gis nga Fama, mës naa ànd ak sama benn xarit ivoirienne. Yóbbu ma benn restaurant. Ñu dem, xam nga lu ma gis? Soosu nambe bu ànd ak beignet. Pour te dire que ne rek, gis nga, culture dafa bokk ci savoir vivre. Réew boo dem dafa am loo xamante ne ñoom moom la ñu xam. Ñoom peut-être ñi nga xamante ne waa ñebbe bi la ñu boole ak beignet, mooy beignet bi ñuy wis suukar, beignet ba safu suukar bi.
Ngay càpp fii di
Ngay càpp di ko boole ak nambe bi. Donc xam nga pâte la, farine nañ ko defaree, donc benn la. Boo ko gisee da nga naan waa lii lu mu mën a nekkee, fekk beignet bu amul suukar bi, xam nga pâte la, moom la ñu boole ak soosu nambe bi. Juste pour dire que dëkk boo dem rek am na loo xamante ne dafa bokk ci ñoom. Bu ñu delloo ginnaaw rek dañuy fàttaliku li nga xam ne moom lañ doon lekk. Dañuy benn exemple bu ndaw, foo génn yaa ngi suñu mbokk pël Fuuta yi teg ñànkatang ak tiir le matin. Am na ñuy toog di lekk. Man avant dama doon wax waa ñii lan la ñuy lekk le matin, fekk ñoom dégg naa bu ñu demee Guinée moom la ñuy lekkee. Donc ñoom ñànkatang la ñuy lekk.
Te ak yomb nag, 250 francs.
Waa, ak ñànkatang la ñuy lekk ak seen sauce boobu netetu, moom la ñuy lekk le matin, da leen di tenir. Ñoom loolu lañ xam petit déjeuner. Donc ndékki nekk loo xamante ne dafa jafe. Fama, da nga yaakaar ne
Rokhaya mi ñam na lu ne. Man yaakaaroon ne Mantulaay mooy dégusté bépp kii, nu mu tudd, bépp plat.
Mooy dégg, waaw.
Ndax moom itam bëgg naa xam ndax mën na ab araw bu baax a baax. Première dame qui va nous rejoindre tout à l'heure, moom it bëgg naa xam naka lay daal di defee. Mais Rokhaya Dieng, plat yi nga fi tudd di ko fi wax, Rokhaya, ñam nga leen?
Ah waaw, xam nga rek Ouverture rek.
Yow naa la moytu. Du ma croisanteeg yow ndax mën nga maa tël ma damm.
Non, grand ouverture rek, nañu ibbeeku rek. Suñu xel daal lu mu ñu jox rek war nañ ko mën a ñam quand même, ndax dëkk bi dafa bëri ay plat yoo xamante ne dafa neex, te ñun bu ñu demee yeneen dëkk yi, on est obligé ñu adapté wu ci situation bi. Donc loolu rek, loolu la ñuy véhiculer. Moo tax il faut que ñu fàttalikuwaat li nga xam ne ñun am nañ ko te mën nañ ko lekk te duñ ci am benn jafe-jafe. Jarul ñuy chercher de midi à 14 heures lan laa war a ndekkee. Céréales yaa ngi ci boutique bi, surtout fruits. Nga teg sa benn fruit ak sa biscuit rek, loolu yaakaar naa ne petit déj la, petit déj normal, fruit mu nekk pomme wala banane wala orange, nga teg li nga xamante ne moom mooy sa benn bonbon biscuit boo xamante ne c'est pas trop sucré, teg ci sa dute wala nga teg ci sa café, nga daal di dem liggéey.
Mi ngi noonu, nekk na daal lu am solo. Jeeg ñi, jeeg yu ndaw yi, rawatina ñu ndaw ñi, ah, toppatoo leen seen jëkkër yi, di varier, di defar, ndax xam naa ne genre professeur yi yooyu la ñu bëgg. Et puis aussi vous les hommes, imposez leen seen jabar yi li ngeen bëgg. Professeur mi ngi koy jël tout à l'heure exemple ne le président Abdoulaye Wade dafa bëgg a fondé et vous le voyez, il se porte très bien, machallah. Donc yooyu noonu bokk na ci loo xamante ne ñi nekk ni ñuy faral di leen woowee kaw-kaw yi, loolu lañ leen di woowee. Ñun ñi nañ fii la ñu dëkk, mais boo xoolee ki jóge dëkk ba wala ki nekk dëkk ba, nu muy rajeunir de jour en jour wala force bi muy àndal, ki nekk fii amu ko. Ndax lan? Il mange sainement, rawatina yan la dugub beeg mboq bi, loolu lay daal di dundee. Donc nañ ko delloo si waat. Laax amul lu ko dàq le matin, ah, mu ànd ak soow baa mu ànd ak nëtëri. Xam naa nag tey jàllo jàllo yi dinañ ma simi, mais ma xamal leen ko yéen ñi ñuy seetaan, man benn yoon naturellement man lekk sama doom ndey la. Man moom du kenn du ma ci mere. Man du ma invité di ma mere ak yooyu noonu. Pour rek ñu bañ maa simi. Xool ko, gis nga, xoolal.
Absolument, maître Abdoulaye Wade.
Macha Allah, maître Abdoulaye Wade. Un homme aussi boo xamante ne qui mérite beaucoup.
Ah oui.
Fii ci biir Sénégal. Plus que sax avenue. Moo tax sànq bi ma rëccalee ne Abdoulaye Wade ne il mérite plus. Moom tey monument la, fierté la loo xamante ne ci Sénégal. Donc macha Allah.
Bien sûr.
Daara Wade Ndiak, Fara Wade Ndiak, ah.
Ma ca songum xeer.
Ay.
Mais Fama, da nga bëgg Hawa Abdoul yónnee la fii léegi léegi.
Kan lan?
Hawa Abdoul. Waaw, ci doomu Abdoulaye Wade la bokk.
Waaw, ci waaw, ñu bokkoo ko suñu baay ji. Mi ngi noonu. En tout cas Rokhaya Dieng, merci beaucoup. Tey li nga andi am na solo trop.
Ok, jaajëfal leen bu baax, ndaxte suba teel dañ koy dooree ak ndékki. Moo tax tey ñu indil leen li nga xamante ne moom mooy ay astuce su petit déj. Di leen bàyyi rek ñu ngeen yendu ak jàmm. Gannaaw bu ngeen jëlee seen ndékki bu neex, continuer seetaan suba teel, yeneen rubrique yaa ngi ñëw.
Kon bokk jël leen seen ndekki bu neex a neex comme ni ko Rokhaya Dieng waxee. Merci beaucoup à toi, madame Cissé. Saa su nekk boo ñëwee ci astuce et bien-être rek, dañ ci daal di am plaisir partager ko ak yow, ndax li ñuy jëriñ kese la. Xam naa nag am na ñu toog ci seen ay boolu soos nii di ñu seetaan, wala teg seen café wala seen kénkeliba di yëngal di naan neex nañu. Nuyu nañ leen di wax na rees ak jàmm, en vous souhaitant de passer une très bonne journée en notre compagnie. Waaye kii di première dame daf ñoo rejoindre. Gis nañ nag Marème Faye Sall moom ci ndekki nu mu doon yekkalee son excellence monsieur Macky Sall.
Macha Allah.
Ah, bëgg naa boo nuyoo ba pare wax ñu yow daal soo su bés boo yéegee, ndax xam naa ne yaa ngi waaj biir palais, waaye boo duggee da ngay dékkalaat yooyu noonu rek, def say taille basse yu baax. Louisa Diandi, nuyu naa la.
Ni nga ma nuyoo neex na. Parce que booy wax ci consommer local, dama ci am vraiment damay kontaan daal. Parce que ñun amuñu lu dul suñu réew. Donc ñu mettre en avant li nga xamante ne mooy consommer local boobu daf ñuy soxal. Rawatina nag li muy wax ni am ay ferñeent yoo xamante ne mettitu ndigg yeeg mettitu tànk yeeg yooyu yëpp, boo koy lekk daf la koy éviter, parce que booy xool ci yenn programme de régime yi, dañ la koy proposer sax le matin, mais avec une quantité vraiment minimale de sucre. Donc baax na yooyu ñu koy jël à jeun le matin, nga jël ko ndékkee ko. Loolu vraiment day, et puis day diis ba nga xamante ne doo ci tegati leneen.
Eh Fama, Louisa ku ko xool xam ne nag day naan loolu de.
Ii.
Day naan lan? Day naan lan? Day naan lan?
Meew ak fonde.
Ah waaw.
Da koy naan.
Waaw, da koy jël.
Si, dama koy naan fonde, dama koy naan. Dama koy naan kay, surtout que sama yaay koy defar, duñ ko jënd. Xam nga De baaxu maam yeeg yooyu noonu.
Loolu, waaw.
Te man te mën naa araw tamit.
Yow mii.
Dëgg du neex.
Yéen man seen loxo yi def leen nii, s'il vous plaît.
Ah, loolu di ci dara, xam nga muy moom ay ongle la, xool bu la soxlee da nga koy màtt mu jeex.
Waxuma ongle sax, mais dama bëgg a xool daal, da ngeen nooy le trop.
Loxo joolaa yi nga xam ne dafa liggéey ba sonn.
Ma xool, da ngeen nooy le daal. Sama yos yi rek a fi wow, lii ngay boobu.
Loxo joolaa yi nga xam ne ku mu raay sax nga tiit ndax liggéey ba sonn ba wow.
Ah, bul yàqal sa bopp.
Déedéet, déedéet, première dame yii lay def, waaye Louisa Diandi ku ko xool xam ne loxo mi nii mu taaroo nii lay def rek pour daw cat bi. En tout cas, c'est un plaisir.
Plaisir nga rejoindre nii tout à l'heure, ñu daal di am ak yow waxtaan comme ni nga koy defee saa su nekk rek. Mais tu es toute jolie comme d'habitude.
Merci beaucoup.
Suñu mère bi waaye fële ca Gorée nga xamante ne ñëpp la fa daal di ndaw bëgg la fa. Gàcce nga laama à toi. Merci beaucoup Rokhaya Ndiaye. Donc Mame Sidi, on enchaîne rek rapidement ak ki nga xamante ne moom mooy Binta Ba ci wàllum économie, koom-koom.
Purchase a lease today at www.mindkeys.com.
Du ngeen dem.
Binta, ce matin, on va parler de l'économie, bien sûr, mais à la rencontre d'un vendeur de pneus. Loolu nga daal di andi.
Waaw, mi ngi noonu, ni nga ko waxee noonu la. Xam nga oto nag buy daw, ñu bëri dañuy fàtte lan mooy banqaas bi, mais boo xëyee nag sa pneu panne, doo mën a dem fenn. Ba tax na dem nañ ci diwaanu Tëngéej. Temps yi moom man waa Tëngéej laa jëlanteel Fama, fa laa demoon seeti kenn koo Mu ngi noonu, nangoo liggéey, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar.
ñu am jom.
Jëli fa nag koo xamante ne moom xam-xamam ci loolu la màcc, ci loolu lay liggéey. Donc nag comme niñ koy faral di waxee, mbonaat rek moo xam la ca dégg ba moom mooy nuur ba ca ban ba, lépp lu mu wax rek dañ ko koy nangul. Bu élément bi yembee, ñu ànd ci ak maam Sidi Diop ak tonton Bakary, dem jëli ko desiwaat léegi léegi.
Président bu Afrique du Sud du wéyal tournée jagleel ko réewu ouest africain yi. Li ni mel nag moo ngi ko door.
Di réparer pneu oto, pneu moto, pneu vélo. Waaw, xam nga liggéey moom noonu la rek moom, boo amee patience rek mooy loolu. Comme ne soit am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour réparer, am na ñoo xam ne dañuy ñëw pour dolli air dem. Mais xam nga liggéeyu Sénégal moom taxaarle la rek moom. Waaw, bu dee réparation moom benn trou bi 500 lañ koy defaree. Am na ñoo xam ne ay tubeless lañ, yooyu 1000 francs lañ koy defaree. En même temps bu pneu yàqoo tamit moom dañ koy war a mën a changer, dañ koy jaay. Am na ñoo xam ni ay 6000, 7000 daal lañ koy jaayee daal. Mooy pneu yi ay venant lay doon, am na ñoo xam tamit yu bees, waaw, mais la plupart si conteneur daal lay jooy lay ñëw. Ñu ngi sant Yàlla, Yàlla mu ngi ñuy sutural. Ay bidon huile 1200, affaire yooyu yëpp am nañ ko fi tamit. Ñoo yem même chose rek, 500 la, 6000 lay jar bu bees bi. Waaw, yooyu moom li ma koy liggéey bariwul nag. Si dañuy panne sax, mais comme li ma koy liggéey moom moo bariwul quoi. De temps en temps, waaw, ñu leen di defaral, réparer.
Bu néewee ba néew ñaata ngay am?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla rek.
Binta, bu ma gisee xale bu góor buy daan dooleem ci lu mu munti doon, dafay nekk ab mbégte, ndax lii rek la ñu soxla mu di am jom te un métier n'est jamais petit. Donc kii lii muy def nii am na solo lool.
Mi ngi noonu Fama, jom moom ñàkku fi, xanaa liggéey rek moo fi xaw a jafe. Ba tax na Mor Faye sama kal boobu, dégg nga li mu wax, nee na pneu oto, mais pneu yi nag boo ko gisee da nga naan xëy na bu rëy bi li muy jar, bu ndaw bi du ko jar. Mais man je suis étonnée de voir que pneu moto bu vélo lépp a tolloo prix. Loolu quand même c'est étonnant. Te réparation bi itam benn la, bu fekkee dafa am trou 500 francs lañ koy defee, bu fekkee trou yi dafa bari ak ni mu toll yëpp 500 la. Mais am na loo xamante ne triplex.
Mais loolu xanaa prix wu Tëngéej la, ndax Dakar du loolu.
Waaw, effectivement, man de Tëngéej laa demoon.
Parce que fii pneu bii ngay wax mèche boobu ñuy def 1000 francs la.
Man Tëngéej laa demoon, mais am na nee na xëy na triplès bi ngay wax, parce que nee na triplès bi Fama 1000 francs la. Voilà, pneu yi tamit nee na 7000 francs lañ koy jaayee, 6000 francs. Souvent dafay ñëw ci conteneur ak yeneen ak yeneen. Laaj naa ko est-ce que camion yi moom bëri na lu ñuy changer ay pneu, mu ne non, ñoom duñu faral di changer lu bëree bëri, ñoo du ko liggéey. Xam naa xaw na diis nag lool. Huile yi tamit dañ koy teg ca pegg ga, 1200 la ñuy jaayee li nga xamante ne moom moo di bouteille bi.
Macha Allah, en tout cas.
Man de Fama, li ma jaaxal maa ngi koy wax sànq noonu, man xaw ma ñaata pneu de 7000 8000 laa jënd.
Ndax lan?
Te benn dëgërul. Doo xàmmee, doo xam, du ma xàmmee bu bees bi ak deuxième choix bi.
Effectivement, parce que maa ngi mës a dégg ñuy wax ne que des fois di nga dem ci jaaykatu pneu, mu nekkete jaayu la pneu bu bees. Certes sax bu mu lay jaay du bees, venant la, mais venant boo xamante ne bu baaxoon ñu ne waaw, mais bu dee fekk mu usé wu, mais ñu ne dañuy jël huile bi diwaat ko ci, raxas ba mu set.
Exposé ne la baax na, bees na, yow nga daw ci quelque temps mu am problème, nga dem ci vulgarisateur, mu ne la da nga dëgg pont ak yenn, fekk pneu bi moo amul résistance wala durée de vie am jeex na. Kon moo la dal, doom ndey.
Moo ma dal kañ, xaw ma fi may jaar moo bëri pax. Loolu yëpp a ngi ci biir, mais ba tey daf ci baax ndax gis nga vulgarisateur yi nga indi, Binta, dafa am solo, Louisa, ndaxte ñun saa su nekk rek foog ñu fay jaar di xool ba xam lépp, ba xam tout va bien, ndax boo gisee pneu bi di manqué air, xamal ne am na loo xamante ne peut-être dëgg nga ko mu bënn pneu bi, yàq ko. Donc ñoom buñ leen amul woon dafay ñaaw. Ba tax na ñi nga xamante ne ñoo yor oto, tout le temps dañ leen di solliciter, ndax seen liggéey dafa am solo, ndax tout le temps aussi ngay am possibilité pour jënd pneu bu bees. Dafay tax nga gën a mën a économiser, gën a mën a dajale le temps ngay jënd bu bees. Loo ci gis rek loo xamante ne loo xamante ne défaut la rek, mën nga dem nga gis leen ñu defaral la ko rapidement, nga daal di dem.
Et pour les vulgarisateurs, ils fonctionnent H24, hein. Ñii dañuy xëy le matin, am ñoom te dañuy dem ba guddi di ñu sauver. Professeur, man nag balaa may xam njëriñu vulgarisateur dëgg ak góor mam problème mu pneu.
Waaw.
Mënuma ko ak criquet jéem ma ko sax criquet pour mu yéeg mu nekk lu am solo li Binta andi.
Waaw, mais nag comme léegi parité ngeen wax kay. Da ngeen jéem góorgóorlu tuuti.
Boobu moom.
Parité weesu mun. Lépp lu accessoire war a am ci oto bi nga am ko ci biir. Léegi nag bu desee lu lu fond bi waa ñu
yëkkati nga def comme góor yi rek.
Ah déedéet, loolu parité la.
Mooy intervenir yéen daal, li leen di arrangé la ngeen di tuddee parité.
Waaw, mais
Duñ tudd parité. Bu fekkoon ay poste politique la, da ngay dégg ay góor rek la fiy tudd. Mais comme ay yëfu Il faut mu tutoyer ñu.
Ah mais foofu moom fa ngeen ñëfee ah.
Li nga ko waxee tamit, Fama, dafa am solo, mooy mayum air bi. Souvent nit ñi dañ koy xeeb, 100 francs, 100 francs yi dafay yéex, xëy na ko amul patience doo ko liggéey, mais des fois nga tasee ku ci mel ni Louisa wala Kia wala Fama, yéwén bay bëgg a dee, mu jox la benn 1000 francs ne la garde la monnaie, garde la monnaie, dañ koy gis foofu. Loolu itam bokk na ci li nga xamante ne da leen di jàppale seen wàllum liggéey.
Merci beaucoup Binta ci sa premier élément bi ñu andil, ndaxte faral nañ di ko gis ci yow. Saa su nekk nga dooleel jeune entrepreneur yi, wane ne que y a pas de sous-métier, valoriser li nga xam te ne moom la ñuy def, ndax ñi am nañu mérite torop, jaaykatu pneu yi, ndax li ñuy def am na solo, tali yi baaxul. Yoon yu ñuy jaar ba Louisa di daal di créer
ay y a des sous-métiers. Y a des sous-métiers. Mais liggéey bi ngay def buggoo ko, wala liggéey bi ngay def munoo ko. Boo defee liggéey boo xam ne buggoo ko wala munoo ko, loolu sous-métier la.
Am na.
Am na solo, wax na lu am solo.
Parce que Louise, dëgg la, nit a ngi def lu mu bëgg par ñàkk pexe. Te d'habitude mooy doo ko def ak amour, doo ko def lu baax.
Voilà, par exemple léegi madame Cissé, lu muy wax, koo xam ne dafa sopp liggéeyam, dafa mun ko, du la jaay loo xam ne amul valeur. Parce que bu gisee ni am na défaut rek, moom ci boppam moo koy dindi sànni ko. Parce que nekk na loo xam ne bëgg na ko te surtout mën na ko.
C'est très important hein.
Ouais, c'est très important. Surtout que aussi beneen bi mooy ñi nga xamante ne dañuy am seen liggéey, nit ñi xeebal leen ko ba après sax yow sa wàll bi da ngay mujjee xeeb sa liggéey.
Waaw, c'est un peu dommage.
Ouais,
c'est un peu dommage. Merci beaucoup Binta, yaa ngi leen di dooleel bu baax a baax et on apprécie. Ñu jàll ci actualité économique de quelques pays.
Mi ngi noonu Fama, dañuy demati aéroport, jëlati roppalaan dem yërndu yeneen dëkk yi. Pamante bu moom moo ñu demal, bu élément bi yembee ñu dem jëli ko, desiwaat léegi léegi.
Président bu Afrique du Sud di wéyal tournée jagleel ko réewu Ouest africain yi. Li ni mel nag moo ngi ko door ni ki benn fan ci weerum décembre. Cyril Ramaphosa moo ngi nekk ca Côte d'Ivoire. Kon ñu mën a jàpp ne nag foofu ca Abidjan teewuk njiitum réew bu Afrique du Sud gëj na fa depuis ci atum 1991, te li ni mel ci jamono yi Nelson Mandela la woon. Nelson Mandela sax moom moo fa mujjee ñëw. Ñaari réew yooyu muy Afrique du Sud ak Côte d'Ivoire jot nañu nag signé lu toll ci juróom-ñeenti accord, lépp rek ngir gën a mën a yombalal jokkalante bi jëm ci wàllum jënd ak njaay, ni ki noonu tamit bokk ay kàddu jëm sur le plan international. Lan moo tax ba nag lu jëm ci wàllum auto électrique yi ñuy defaree foofu ca États-Unis merloo yenn ci ay defarkatu oto yu nekk ci yeneen réew? Li ni mel nag dara waralu ko gannaaw subvention bu rëy bi nga xam ne ngir jënd yooyu les auto électrique ñu dippee ko Made in USA, te nga xam ne kii di Joe Biden nekk président bu États-Unis gis na ne ñuy defaree ci yeneen réew yu bokkul ak États-Unis moom àndul ci yooyu la subvention. Li ni mel nag li ko waral bokk na ci concurrence ak diggante bu ratax bu dox ci diggante États-Unis ak yenn ci ay réew yu nekk ci Europe.
Roppalaan bi jël nañ ko daal di teer si fii biir Suba Teel, nga faram fàcceel ñu li nga fa jëlee. Ñii gis naa ci Joe Biden ak et autres.
Mi ngi noonu, dañ doon tricher. Waaw, yenn saa yi dañuy dem di tricher, di xool yeneen dëkk yi lan moo fa am, di ko won suñu président, naan ko président lii lañ bëgg. Voilà, ci Afrique du Sud lañ koy dooree ak seen président bi nga xamante ne Fama umpale woon ne jamono ji ñëwoon na rek ci réewu Afrique yi, ñëwoon na sax file au Sénégal laataa nag muy am boobule virus du Omicron. Moom nag dafa dem ca Côte d'Ivoire, fexe nag ba nga xamante ne signé nañ neuf accords yoo xamante ne day dugg ci coopération bilatérale entre ñaari dëkk yi. Juste rappeler que président bu Afrique du Sud gëj na teg tànkam Côte d'Ivoire en 1991. Coopération bilatérale bi nag dina amal solo bu baax a baax Côte d'Ivoire, ndax bu ñu sukkandikoo ci yenn information yi, Fama, PIB bu Afrique du Sud nekk na cinq fois pays bu Côte d'Ivoire. Juste pour wax la ni nga xamante ne ni Afrique du Sud rawee na ko yenn dëkku Afrique yi. Seen ay échange nag dina toll ci un demi milliard de dollars boo xamante ne bëgg nañ jamono ji di ko échanger, comme que zone de libre échange continentale jàpp bi nga xamante ne waa continent bu Afrique ñu ngi ko bëgg a tëral boobu ak léegi amaluñ ko. Am na ay réew yoo xamante ne daal jamono ji ñoom xaaruñu kenn, ñu ngay lëkkaloo jëm ci wàllum koom-koom, Fama.
Macha Allah, Binta, di nga ñu andil, xam nga yow, je crois bien les samedis ngay def focus sur quelque chose, mais bëgg naa nga andil ñu tamit waa Afrique du Sud lenn loo xam te ne seen emblème la, seen statue wala lenn, comme ni nga andee woon bu Dubaï beeg yu jet yeeg yi ngay def, parce que man, Afrique du Sud, c'est un pays que j'ignore un peu. Xaw ma nag, à part seen culture bien sûr, mais li nga xam te ne moom moo yore seen économique, yeneen ak yeneen, defal ñu fa focus daal, ñu xam leen dëkku Mandela boobu ak Winnie Mandela.
Loo bëgg rek yàlla na doon jàmm. Alors bu ñu fa jógee, dañuy dem fële ca Joe Biden. Moom nag jamono ji dafa am benn plan de relance boo xamante ne da ko tuddee Build Back Better. Ba tax na nag ñu bëri ñu ngi koy commencé di ŋàññ ne il fait pire que Trump, ndaxte Trump dañu jàppoon ni moom dafa bëgg réew mi torop ba nga xamante ne xejalul kenn ci boobule marché. Mais nag dañu gis benn prime boo xamante ne kii di Joe Biden indi na ko, teg ko jëmale ko ci véhicule électrique yi. Ba tax na ñeneen ñi nga xamante ne ñoo yor marché européen, waa Mexique ak waa Canada, ñu ngi koy mere ci loolu nga xamante ne namm na ko def. Nee nañ moom daal dafa bëgg a jël lépp li nga xamante ne moo di wàllum koom-koom, du ko féetale ak kenn lu dul réewam. Nee nañ nag voiture électrique yooyu, li tax rek Joe Biden bëgg ñu indi ko aux États-Unis mooy dafa bëgg di rawante ak Chine ñi nga xamante ne ci wàllu boobu ñoom ñoo ko si jot a raw, Fama.
Ah, Joe mi moom Louisa Dianté.
Bëgg na réewam.
Loolu nga gis.
Ah.
Exactement.
Bëgg na réewam, c'est légitime. Tey jii suñu, je prends l'exemple, suñu président bu doon def noonu. Excusez-moi, bu doon def noonu, kon tey jii sénégalais yi avancé. Après, c'est légitime, c'est une politique.
Boobu politique rek moo mën a am. C'est-à-dire que boo yoree sa koom-koom, da nga koy jàppale. Ñi nga xam ne dañuy liggéey ci sa réew, da nga leen jàppale. Ñun nag, comme amuñu suñu xaalis bopp, am na lu bari mënuñu ko def, parce que Joe Biden bu soxlaa xaalis, bu méttee ba métti, gisul fu muy jëlee xaalis, day wax banque centrale bi na defar, na dem imprimer, jël kayit bi def ko fa xaalis, di ko joxe entrepreneur yi. Te ñun nag amuñu loolu. Mais surtout amuñu li nga xam ne moom mooy engagement. Maanaam ñu jàppale ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi. Su ma déggee ñuy wax ne 15 % mobilier national dañ koy jagle ci ñi nga xam ne sunu artisan yi la, sama xol day naaj, parce que dañ leen war a def 100 %.
Quand même.
Waaw, parce que nekk président de la République, nekk ministre mooy lan? Du liggéeykaay rek nga bëgg. Menuisier boo gis Dakar fii mun na la def bureau bu acceptable, nga mën a liggéey normalement. Mais lu ñu soxla di dem jël ay mobilier yoo xam ne ay millions millions lay jar, ay oto yoo xam ne ay millions millions lay jar. Il faut que ñu xam ne ñun dëkk bu néew doole lañu, ñu supporter sunu ay Voilà, sunu ndaw yi.
ndaw.
Li nga xam ne dañ koy defar ci réew mi, ñi nga xam ne ñoo ñu jiite nañ commencé di ko lekk, di ko jëfandiku.
Surtout ça tamit, commencé ko sax ci ñun ñi di ko consommer. Nañ leen njëkk a wóolu, daal di dem di jël ci ñoom, surtout tout exemple bi nga joxe rek. Mais Binta, yow lii nga andi nii ci table bi nii, ak yow mi nga xam te ne yaay def économie, càngar rek lépp li nga xamante ne gis nga ko ci réew mi, yow naka nga gisee lii nii?
Je pense que am na solo, Fama, parce que duñ tàyyi di ko wax. Macron bu ñëwee ci réewu Afrique yi di leen di ut ay marché yoo xamante ne ay entreprise am dinañ ci mën a liggéey. Roi du Maroc, fépp fu muy dem da ngay gis mu jiital entrepreneur yi, foofu leen yóbbaale. Biden bu ñëwee ne duma def comme Trump, ñu ngi naan il fait pire que Trump. Donc ku ci nekk bëgg sa réew ci jaamu Yàlla bokkam nit ñi di ko waxee, mais bëgg bi warul yem ci li nga xamante ne mooy catu làmmiñ bi, parce que wax ji rek dafay bu yàggee dafay soof, mais ay acte ngay teg nit ñi ne kii bëgg na réew. Waaye bu fekkee yow déjà dépendance bi dafa metti, ñu ngi doon wax ci wàllum blé, bu amul duñu lekk mburu. Ci yeneen secteurs yi noonu la. Xëy na tey jii soble bi la ñuy toog benn instant ne soble tubaab bi basta, doy na, nañu doxal bu mbay mi, bu yàggee ñu indiwaat bu tubaab. Mais loolu nañ ko def ci mobilier yi, def ko ci yeneen secteur ba nga xamante ne dinañ ko mën a am. Déjà que li ñuy génnee ci manne financière di jënd ay oto, di jënd ay portable, kenn xamul nu mu toll. Amul benn secteur boo xamante ne autonome na, lépp keneen moo ko yor. Bu Fama nag, bu la kenn yorelee sa lépp nag, wax dëgg neex Yàlla, yow moom sa existence dafay xaw a metti.
Moo tax ñu sonn.
Waaw.
Te dinañ yàgg sonn bu changement amul. Kon boog nañ ci daal di jóg rek ci Louisa la nga wax sànq, Joe Biden dafa def rek bëgg réewam. Noonu la, boo bëggee sa réew da ngay daal di poser ay acte, wax rek dootul daal di doy. Man daal li tax ma ne économie maa ko bëgg.
Te ragalu ci nag ku ko mere, ah, parce qu'il reçoit des critiques de partout. Ñeneen ñi nga xamante ne
booy gestu rek doo avancer.
Sa jële ci trait de personnalité Joe Biden nga jàngal ñu ko.
Waaw.
Nit ñi seetaan jël ci.
Dëgg la, waaw.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ah, vraiment daal.
Différence
Copier, dañu copier lu baax.
Waaw.
Différence su Trump ak Joe Biden, xëy na Joe Biden sax moo ko gën a féroce ci ni muy defee, bu comme ni ko xale yi di waxee. Mais moom c'est avec la manière, avec diplomatie, du heurter nit ñi, du wone benn visage boo xamante ne nit ñi dinañ ko mere. Mais Trump moom, comme que dafa spontané, noonu la doon doxee, nit ñi gis ni moom carrément dafa xaw a bëgg États-Unis. Mais ni ñu gisee ci doxalinu Joe Biden, moom itamit américain rek lay saf daal, Fama.
Bu mat sëkk mi ngi noonu. Time is money, xam naa loolu la daal di wax rek, na ñëpp daal di liggéey doolalante. En tout cas Binta, la tax ma naan sa rubrique yëpp neex na ma, waaye sa ba sama ci dàqal. Non, vraiment, et je le réitère et je le dirai à chaque fois, dinaa koy wax rek, di ko répéter, di ko rabâcher, ndax économie daal Dama ko bëgg comme ma yore yëpp.
comme moo yore.
Te nag rawatina Binta nu mu koy faram fàccalee.
Dafa leer.
Dafa leer ba nag nga mën a sant. Waaw.
Yàq na lépp.
Waaw, courage, yàq naa lépp. Courage ci jëmale sa kanam.
La muy wax dëgg la, yàq na lépp.
Madame Cissé dina la battre léegi.
Gis nga dana def loolu. En tout cas, merci beaucoup.
Merci bien.
Kontaan nañ torop.
Ce fut un plaisir.
Merci, yàlla na Yàlla barkeel li ngay def ak leneen ak leneen, yokk xéwal bi, barkeel yéen ñi ñëpp fi toog, ndax ku ci ne rek la nga def day daal di am solo. Ñi ñuy seetaan bés bu nekk ñu ñaanal ñu te yëguñu ko, kon nañuy toog rek di wax amiin te xam ne bu soobee Yàlla dina dal, ndax yéen lañ fi nekkal. En tout cas, première partie bi daal dinaa jàll, dañuy dem service commercial, xool suñu ay partenaires et on revient tout de suite pour la suite.